Bi nee nañu démb ci altine ji gët yëpp ña nga woon ca Cour suprême. Président Union des magistrats du Sénégal di juge Souleymane Teliko moo wuy ji woon chambre de discipline bu Conseil supérieur de la magistrature. Wax ju mu waxoon ci layob Khalifa Ababacar Sall, loolee la ñu ko doon toppee. Ba muy wuy ji moom juge Souleymane Teliko, journal bi nee nañu daanaka gàngoor la àndaloon: 12 avocat, commis d'office ak 10 magistrat. Layo ba cig balaam, maanaam ci gàttal cig yeddaange ci la mujje. Balaam mooy daan bi ñu gàll ci ndoddam. Anki dina kay nañu balaam ci foofee fa la chambre disciplinaire bu Conseil supérieur de la magistrature mujje ak Souleymane Teliko. 12 waxtu. Enquête dina kay nee nañu gaañ ñi def nañu ko ngir di lijjanti mbiri juge Souleymane Teliko. Le Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne moom kay layo bu yàggoon la tatar mitti woon te gudd. Président Union des magistrats du Sénégal balaam la ci jële. Leneen lu xewaat ci seen biir ñoom magistrat yi, Le Quotidien nee nañu moo di juge Ousmane Kane, premier président cour d'appel bu Kaolack mi porté woon plainte, dafa mujj dellu gannaaw ca plainte ba. Souleymane Teliko ba ñu ko doon auditionné démb ca Cour suprême, audition ba ak na mu demee, Walf Quotidien mi ngi ñu koy nettali minute par minute ba xamal ñu ne tàng jër la defoon. Suur soi nañu 10 avocat ak 80 magistrat ak ñetti newoon ci ginnaaw moom Souleymane Teliko terewul ñu balaame ko, donte sax balaame gi mooy daan bi gën a woyof ci yi ko doon xaar. 80 magistrat ak ñett yi newoon ci wetam, yéenekaay bi nee nañu ba ñu yeggi 11 ci ñoom kese la ñu may ñu dugg ngir mën a fekkee yëf yi. Yëf yeneen mu di woppi coronavirus gi ci réew mi. Réew mi Quotidien xëy nañu yeggee xibaar bu yéeme bu ci am. Test yi ñuy laaj nit ñi ngir ñu mën a dugg ci réew mi mu di test Covid 19, journal bi nee nañu keroog samedi jàpp nañu ci aéroport Blaise Diagne 23 nit yoroon ay faux test. Ay doomi Côte d'Ivoire lañu ak i doomi Nigeria. Roplaanu Air Côte d'Ivoire moo leen indi woon. Libération nañu ci Abidjan ga ca Côte d'Ivoire fa lañ doon dem. 23 lañu woon. Ni ñu def ba teg leen loxo ci aéroport, Libération mi ngi ñu koy leeralal. Soleil national xëy di ñu leeralal coronavirus bi di mbas mi ak ni mu tàmbalewaat ne xës ci kaw nit ñi, ana lu ko waral. Docteur Khadiata Diallo Mbaye di wax ci xët mu njëkk L'Observateur ne bu ñu sàgganee ba deuxième vague am ci coronavirus bi ci Sénégal, bu boobaa musiba mbaa kumba lay doon ci wàllu wér-gu-yaram gi. Lii Quotidien nañu leneen li ci am sax moo di ñax goo dafa lakk lakkaali gu tooy ne ñi Yàlla teg feebaru sida. Coronavirus bi tax na seen situation dafa gën a gàll gose. La Sénégal mel ne ku naan ñu ñooñee moom mu di ñuy dund ak jàngoroy sida gi ñoo laaj taxawu akuk jàppale, ndax seenub coono xaajagut a jeex. Li koy firndeel, journal bi nañu moo di ARV yi ñuy fajoo dese naa jàppandi ni mu waree. Covid 19 bi ak loraangeem ñëw gën leen a lottal. Boole ceekit ba léegi fii ci réewum Sénégal seetlu nañu ne ko fi sida dañu lay daw, mu def ci ñoom naqar woo xam ne dee sax a ko gën. Ndem si Yàlla Pape Bouba Diop, journal lii Quotidien xibaar nañu ne ginnaaw bi mu faatoo keroog dimanche ca France ci 42 atam, ab néewam dinañu ko jëlee France indi ko ci Sénégal suba ci àllarba ji. Journalisé ko xëy ñu wax yu bare ci ay fanam yu mujj ci kaw suuf moom Pape Bouba Diop. Frère am ñu naan ko Alioune Diop moo leen xamal ne feebar bi ko faat septembre 2017 la ko daloon. Fii ci Sénégal la ko dale woon. Dafee ñëwoon vacances, fi la seetloo ne loxo yi mi ngi tàmbale bañ. Alioune Diop ne Pape Bouba Diop def na atum Yàlla yoo xamante ne ji chaise roulante bi mu toog jugu ci, ñaari loxo yëpp doon metti, tànk yi bañ, cerveau bi topp ci, mu dem ba mu yàgg mënatul wax. Daan na dégg nag waaye daawul wax ndax làmmiñ wi dafa bañoon. Alioune Diop ne Pape Bouba Diop dafa mësoon a gëm ne bu ñëwaatoon Sénégal dina wér. Lise ko nañu ak ñëwam ci Sénégal moom Pape Bouba Diop, Alaaji Ousseynou Diouf dox na ci jéego, dem na sax ba wax ci président Macky Sall. Macky Sall ne woon leen nañu wut ab avion médicalisé, wax ko ñaata la, indil ko facture bi. Ñu nekk ci di lijjanti ba far Yàlla ñëw ak dogalam jël bakkanam. Xaritu benn bakkanam di Henri Camara, L'Observateur wër na ko ba gis ko, waxtaan ak moom ci ndeem si Yàlla Pape Bouba Diop. Bil yéenekaay bi, li Henri Camara njëkk a xamal journaliste L'Observateur yi moo di li amoon diggam ak Pape Bouba Diop du ak neen, Yàlla sunu borom moo ko def. Wax na leen ni mu xamante ak ndeem si Yàlla Pape Bouba Diop, fi mu jaar ak moom ba ci keroog ba mu koy mujjee dégg. Henri Camara nee na da ko woo téléphone jotu ko, mu bind ko message ne ko bu ragal dara, heure boo ma soxlaa rek maa ngi fi. Ci la ko Pape Bouba Diop tontoo ne ko merci bro. Henri Camara ne merci bro joojee la mujjee am ci Pape Bouba Diop ba ni ma yëgee ne dem na. Ki dem di ndem si Yàlla Pape Bouba Diop, stade yi ne kay nee nañu discrétion moo doonoon beneen terrain bi mu daan football. Kenn daawu ko dégg ci dara. Ku noppi woon la, ku woyofoon la, ku baaxoon la.